Ñu dooree ko ak xabaar bi ñu leen wax léegi, muy garde corps Ousmane kii yu Barthélémy Dias yi woon ñu tuumaaloon ci coowal damm ak jam ak tuur deret ci campagne bi, ndax ñoom la ak du ñoom. Tey jii tribunal dana àtte loolu. Xabaar bi ñu leen jox la, ña nga ca di sëgg fii ak takk sow. Li ci am comme leeral, incha Allah, ma jigéen Diop dana leen ko indil ci takk sow. Taxaw nag Assane, ñoom dañoo génn weddi ñi wax ni Barthélémy Dias Khalifa da ko écarté wala taxaw da ko écarté. Nee nañu Barth moom yoru foon ndombal tànk bu tax ñu naan dañ ko écarté, dañ ko génne ci nangam ak sàngam, te duñ ko mas a bàyyi ndax Barth doomu Khalifa Ababacar Sall la.
Waaw, am na solo son bu loolu moom pour man jurutoon sax wax. Da ngay dox jëm ca rek wala da nga cay ne.
Maanaam?
Maanaam nit ñi buñ dee wax diw daa bàyyi diw wala diw daa nangam nangam, jur nga naan bàyyi wuñ ko, duñ ko bàyyi, ndax boo ko waxee rek day mel ne am na lu sa nekk. Da ngay nekk sa la nga nekk rek. Ñoom nañ nekk ci seen, nañuy ànd di demlante ak di dikkalante ak di jaxasoo, bokk lu ñuy waxandoo, bokk lu ñuy defandoo, acte yoo xam ne buñ ko posé rek dinañ xam ne ñii benn lañ te xajoowuñ. Mais am na noo xamante ni buñ ko doxalee, ñoom Sénégalais yi buñ xoolee dañ naan ñii kat bàyyante nañ. Bu ko defee yow da ngay génn léegi di miim bàyyante wuñ, bàyyante wuñ. Mais nag Waaw, man daal li ma gis mooy nañ ànd rek.
yow loo gis yow? Non, yow li nga gis ci diggante bi.
Mooy nañ ànd laa gis.
Waaye yow loolu mooy li nga leen di digal.
Waaw.
Yow li nga gis laa wax.
Li ma gis.
Waaw.
Mooy nañ ànd liggéey.
Loolu mooy li nga leen di conseillé.
Waaw.
Li nga gis laa lay laaj, Assane.
Li ma gis mooy moom fi foofu la bokk.
Fan?
Foofu la bokk, fooy taxawu Ndakaaru. Après mu windeeluwaat doonaat taxawu Sénégal, naan si windeeluwaat doon taxaw réew mi lay doon, ndax it il faut que ñu taxawal parti, taxawal ko, tudde ko neen.
Nga ne fu mu jógee ci taxaw?
Taxawu Ndakaaru.
Mu jógee fa dem ci.
Bëgg Sénégal, windeelu ni taxawul Sénégal. Il faut que ñu wut ab parti boo xam ne day am tur wu mag, ñu samp ko, xam ne ay.
Ah, taxaw du parti. Taxaw parti la.
Du parti kay, ab parti ni mu tuddee taxaw du parti de, xam na ab mouvement la rek. Léegi nag nañ dem wuti parti mu am tur wu doon responsable, tur responsable, ñu teg ko, samp seen ay seen liir, defaraat bu baax a baax élection yii di ñëw, ñu mën a dem pour mën a jël réew mi. Mais nii ñuy doxee nii, buñ ko doxee, waxuma la réew mi, mais mairie yi di ñëw sax mën nañ see bañ a am dara.
Ah.
Waaw, nañ booloo nekk benn, bañ fee nekk di miim. Jërut miim. Sénégal moom liggéeyal rek, boo liggéeyee nit ñi siisi ni ñii kat benn lañ.
Ni ñuy liggéey?
Mooy liggéey rek, liggéey kay yomb na. Nañu liggéey rek, bu ñu liggéeyee Sénégal nañ naan ñii gisal nii nañ bennoo, nañ roy si ñi, nañ bennoo, nañ def nii, nañ def nii. Mais am na bu ngeen ko doxalee, nit ñi dinaa xoolal ñi nañ xaajaloo, ngay génn weddi naan xaajaloo wuñ, bàyyante wuñ, meroo wuñ, jote wuñ dara. Loolu jëru ko, da ngay dox jëm ci rek, joxe hélas.
Waaw, ñu bari nee nañ Khalifa lu mu tardé ci politique ginnaaw ci at yi, Barth ak ko xañ. Maanaam Barth ko jaxaseeg Sonko. Li nit ñi wax laa lay wax nag. Barth ko jaxaseeg opposition bi. Parce que Khalifa amoon na tànk yu dëgër yu mu doon dox. Mais nee nañu Barth daal moo ko indi, moo ko jural coow li mu ne.
Parti jaxasewut kenn ak kenn. Waaw, Khalifa jaxasewut kenn ak kenn. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ab diir. Politique du diine.
Waaw.
Politique maanaam.
Mais dafa war a nekk diine de, Assane.
Non, waaye nag du diine. Politique bu Sénégal bi moom du diine moom.
Waaw, mais mën naa nekk diine.
Man la politique bii du diine te ngor bëriwu ci.
Politique.
Waaw, politique du diine, maanaam déggoo la rek, ànd si acte, acte ba jeexee ku ne xool foo jëm. Waaw, ànd si acte, bu acte ba jeexee ku ne xool foo jëm. Kon nag loolu moom kenn jaxasiwut kenn kenn. Dafa am ñoo xam ne dañoo àndoon ngir leen, loola la jeex na, dem nañ. Xaj na bu leen waree àndaat dinañ àndaat.
D'accord, am na solo, jërëjëf. Tey ñu ngi épinglé Moussa Sow, mi ngi sàkku 250 millions yoo xam ne ay abonné lañ pour Solution TV. Moussa, 200 yi moom bu ñëwee, bu ma ngàddee gars yi duñ ma fi gisaat. Picc mi laay jël dem de génn réew mi. Alaaji, taxawu de li mu weddi kon day dëggal ne nag gaañu nañu génn ci parti jàmbur. Nee nañu Barth mi ngeen di wax sax naam amul foon ndombal tànk bu tax ngeen naan génne nañ ko ci léegi, bàyyi na lii, waaye daal ba àddunay tukki doomu Khalifa Ababacar Sall lay masa doon ci politique.
Waaw, xam nga politicien dañoo neex quoi. Seen ak neex nag yegg na ci ba ñoom ñu wéq seen bopp, wëlbatiku di wax seen bopp massa.
Wéq luy wéq?
Loolu mooy tappale. Ñoom lii ku leen ko waxal?
Ku leen ko waxal?
Waaw.
Lii ku leen ko waxal?
Ku leen waxal lii ñuy
Loolu mais yow yàgg ngaa dégg ñu naan taxaw dañoo beddi kii.
Waaw, wax xibaar boobu fu mu jóge?
Campagne fu mu jógee?
Fan la jóge?
Ci mbedd bi.
Mbedd mi lu ko fa yóbbu?
Lu ko fa yóbbu?
Waaw.
Dañoo gis campagne bi ni ñu daan assister Barth, assister wuñ ko. Barth daa dem ànd ak Bougane.
Ak Anta ak Pape Djibril.
Xibaar bi seen xibaar la.
Xibaaru kan?
Ñoom ñoo génne seen xibaar, ñoo ñëwaat naan li ngeen foog demeewu ni. Lépp ñoom la.
Alaaj nag, Alaaji, ñoom waxuñu ko de.
Ñoom la.
Dañoo weddi.
Lépp ñoom la. C'est que politiciens yi sont bi dañ ñoo yëpp quoi. Xam nga, bu ñu bëggee tàkkaat, jar na leen taal seen kër, nit ñi di coow ci kër gi. Est-ce que comprendre nga? Ñu daa dee jaaree foofu pour jógaat, maanaam taxawu lañ bëgg a defaraat. Parce que taxawu dafa naax saay. Xalifa dafa wëndeeloo wëndeelu wëndeelu ba fi mu toll nii daanaka kenn xamatut ci lu mu jàpp. Ñu bëgg a renaître. Yaa ngi dégg? Créer lenn lu ñu bëgg a defub coow. Bart def nañ ko nii, comprendre nga? Léegi nag bëgg a jaaraat ci suuf, daal ne kii doomam laak yooyu dinañ def nii ak loolu ak yorutoon benn ndomba tànk. Léegi pare nañ waat pour jox ko ndomba tànk, maanaam pour defar.
Moom moo tax lii.
Waaw, loolu lañ bëgg a def, du leneen. Politiciens yi nag dañoo defe ne dañoo gën a mbong sénégalais yi quoi.
Pare nañ fi joxaat ko ndax man dégguma la de, luy pare nañ fi joxaat ko ndamal tànk.
Maanaam xam nga situation bi ni mu demee nii, xam nga ma wax la leen situation bi ni mu demee nii. Ñoom ñëpp dañu jafandu woon.
Waaye.
Bi ñu jafandoo ba dem ba ci biir, ñu écarté sawaay.
Ousmane.
Waaw, biñ ko écarté pour ñoom seen yëf dana baax. Yaa ngi dégg?
Waaye.
Ousmane bi mu tànnee Jomaay, jàppoon nañ ñi Jomaay du def le poids, sénégalais yi connecté wu.
Waaye.
Yaa ngi dégg? Ñu dem ci ay élection, jàppoon nañu ba tey dana baax. Ñu dem ci ay élection, passé à côté. Ñëw ak ay xawma 1%, xawma qu'est-ce qu'il y a.
Waaye.
Ñu xam ni perdre nañ lépp. Ñu tantewaat. Ci boo xam ne sax bëgguñu woon a dem parce que ki ñu teg moo lay wan ne la yaakaaruñu woon ne dinañ dem, mais dañu bëggoon fu ñu coowee.
Waaye.
Maanaam que ni Bart dinañ ko bloqué, léegi loolu la ñuy def ali bi taxaw ci yëkkati kàddu, comprendre nga, demeewut noonu. Bart continuer, gis nga élection yi passé li ñu am.
Si.
Léegi Bart ñàkk na kii nga xamante ni moom la ñu kii woon, léegi war nañu defarwaat. Ñu créer coow ne Bart dàq nañ ko ci poste yi, dindi Daal di def nii, léegi gaa yëpp ne ci, ñëpp wax ci.
Loolu ba léegi ñooma woon.
Daan ne way lu tax mama bii ñu koy def nii ak yooyu kërëb kërëb di mama boo xamante ni bii nangu nañ mairie bi, wëlbatiku nañ, def nañ ñi ba noppi taxawu dese na koo taxawu et cetera, comprendre? Ñu génnaat weddi lépp. Ñoom ñoo contrôler seeni xibaar, ñoom ñooy xool nuñ ko gee. Léegi nag ci li ñu leeral la déggale, nee nañ joxuñu Bart sax, yorutoon benn poste ci biir taxaw. Waaye Xalifa Bart tey la gën a nekk ki yoom doomam la.
Waaw.
Léegi nag pare nañ pour boo déggee ëllëg ñu jox Bart poste bu mu la bett, mais dañu jàpp ni fii la ñuy jaaree pour kiiwaat kii bi quoi.
Ah, xëy def ko secrétaire général.
Pour defarwaat quoi. Waaw.
Mën nañ xëy jox ko.
Bu ko defee loolu la ñuy ñëwee, woy gars yi doon wax lii, ñu créé seen benn kii ak yooyu, Xalifa ñëw, Bart ñëw, ñu yëkkati loxo tàllal def nii affaire yi quoi, cinéma. Loolu la ñuy def.
Léegi yow bu doon moom lañ doon waaj, yow léegi lu ci sa yoon ci plan wu jàmbur, Alaaji?
Waaw, mais c'est que dañ ñoo bëgg a nax rek sooy imaginer rek dañ ñoo Waaw, noonu lañ ko programmé de, xanaa ñu changé ko ci diggante bi, daan ne yàqu na, mën nañoo changé loolu nag, mais loolu lañ doon waaj exactement.
Te li ngay wax man mën nañoo xëy gis ko. D'accord, yow yàqee fi jàmbur moo la fi teg.
Non, yàqu ma yow ñaam, mais c'est que tamit nañ kii politique normale rek. Yow nan nga mënee jow joxe sa xibaar boo xamante ni bi yaa ko wasaare ci mbedd mi, xëy bis naan ñi ngi weddi, kan moo am jotu nekk fi naan Xalifa dàq nañ Bart?
Koy wax.
Kenn waxu mais xibaar bi lu ko génne, lu génne loolu ñuy wax, fu mu jóge, source ba arrièreal, kan moo am intérêt ci loolu ku dut ñoom?
TikTok yaa ngi gis ñu naan Xalifa
Dàq nañ Bart. Kan moo am intérêt ci ne Bart occupé tu dara, jëlee nañ ko fi? Kan moo am intérêt? Ñoom ñoo lépp ñooma quand même. Amul ku ci am intérêt.
Ok. Waaw, baax na, nekk fi di yàq yi fi jàmbur. Ah, yow ñii teg seen li ñu teg, yow gis nga ci campagne bi li ñu doon wax, ñu naan Bart dafa créé yëfam, ah, tànn ay nitam dugal leen ci liste yooyu yëpp, dégg nga ko fi, jaar na fi. Ñu naan daa dugal ay nitam, dafa beddi Xalifa. Léegi affaire yi Perte ñu ni Khalifa nangam nga
Schéma yooyu yëpp ñu tegoon, maanaam tey kenn pertu ci. Bart dafa tànn ay nitam ak dafa def nii ak dafa def naa. Xoolal bu baax léegi fi mu toll nii, exclure nañ kii ne taxaw, parce que dañu bañoon a rey parti bi rek, parce que bu ñu ñëwoon taxawu jàpp na kii, maanaam ñoom ni ñu def, xam nañ ni élection yi ñu jëm baaxut ci ñoom, wuuru leen. Léegi du ñu ñëw ñoom ñëpp ñu ne dañoo ànd ak Bart, bu boobaa day mel ni dañ leen a boole duma. Léegi bu ñu nee ñenn ñi téye nañ seen bopp te kenn téewut seen bopp, ñu ngi doon def. Léegi bu ñu kiiwee ñu ne non, Bart dafa wor moo tax mu def nii ak naa.
Yow Abba.
Yaa ngi dégg?
Yow Abba da nga ko fee déggul ay yoon yoon moom.
Abba dafa mën a gañ, bu mu bëggee gañal Ndar sax dana fa Sonko romb. Bul fàtte loolu nga naan bi.
Mais ci diggante bi wax na.
Nandite maa la. Politiciens yi dañuy nandite. Élection yi danañ ko perte, waaye nañ fexe ba buñ ci jógee nu ñuy judduwaatee, loolu la rek.
Ah, balaa local yi ñëw.
Voilà, ci loolu lañ ne.
Ñu fexe am maire. Non, élection yi kay ñëwaat, ñu dem jëliwaat seenu maire rek. Maire yi dem jëliwaat seenu maire rek.
Nandite maa la ñuy def.
Subaa na xaw ma waa ji ni muy def ak ñi mu ko joxoon, parce que Assane jox na fi Ndakaar ku ne. Waaw, xam na nu muy def ak ñooñu su boobaa. Xam naa dina mooy ëpp problème ñëpp. Yow Alaaji, ku ne nga bëgg koo jox kii, mu ngi mel borom dërëm bi Assane, comme pas borom dërëm bi rek. Waaw, ka borom dërëm ka ma joxoon dërëm.
Mu nekkal nga defee ne yaa moom mairie bi.
Waaw, ah, jaaxal na ma te ñoom seen biir ñu nangu loolu.
Non, mairie bi kay fi mu ne nii Abbas laa koy jox, ginnaaw parti nekkatu fa kay.
Non, mais local yi di ñëw Bart day dem.
Dana mën a bokk.
2029.
Mais 3 at a ci des.
Waaw, wax nga dëgg. Waaw, day defar
Dana mën a bokk sax. Dana mën a bokk. Bu mu mënta bokk it, ku ko neex la koy jox. Ginnaaw
2027 du mën a bokk, moo neen du mën a bokk.
Du mën a bokk. Kon na campagne xool ku ko neex mu jox ko ko.
Et
Bart mooy joxe mairie.
Jërëjëf.